Gars yi ñëw ak la famille. Donc loolu
Lii histoire da koy bind. Histoire da koy bind.
Alors Ngeen dund lu nekk ci animation, ngeen gis seen génération ñëw aussi di def seen liggéey. Ban conseil ngeen leen di jox? Parce que gis nañ ni métier bu métti la, métier bu difficile la, alors que boo koy wax sax nit ñi dañ naan Nit ñi dañ naan da ngay bañ ñu ñëw, mais on sait que c'est très difficile.
Ñu def émission de.
Am na lu nekk ci biir loo xamante ne nit ñi duñ ko gis. Ban conseil ngeen di jox jeune génération?
Ñun, on est toujours de la jeune génération.
Mais màgget ngeen mais màgget ngeen.
Mais pas dañoo weex. Cheikh, da ngaa weex.
Ah.
Lii dama ko yëg yëgu ma.
Béjaaw naa de. Waaw, béjaaw ba yow xanaa gisoo.
Bon, li ñu ci mën a wax rek mooy ñun ni ñu toppee ci suñu ay grands frères Boubacar Diallo, Edouard, Amish, ah ñoom Cheikhou, ñoom Sow Karim. Bon, génération bi aussi, bu ñu mën a def loolu tam nañ ko def rek. Xam ne yoon bi metti na, yombul, te voilà, du xëy rek sotti. Li ñu dund man ak kii, bu ñu ko waxee, képp ku bëgg a dugg ci animation bi nga taxawaat ne xaaral ma taxaw xool, parce que ngay liggéey ci rajo, amoo salaire, amoo dara, mais yaa fay njëkk, yaa fay mujj.
Booy liggéey di dox, boo wàccee di dox. Donc.
Wàcc Walfadjri, dox ba stade ba, moom mu dugg, man ma dox ba Parcelles.
Ñoom mbapat de. Ñoom mbapat trop trop trop. Ñoom mbapat lu bëri.
Bonne soirée.
Merci bien.
Et beaucoup de réussite.
Merci.
Yàlla na ngeen am ñaareel.